Global Textile, Serigne Cheikh Sow Gaynde Fouta, Serigne Abdou Aziz Diaw vous ont offert Guntaxu ak koor gi. Global Textile, ay ndaw yu xarañ ñoo fi nekk, dynamique te xam lu rafet lool, di leen di conseiller ci seeni achat. Global Textile, loo fa bëgg am na fa: des tissus pour cérémonie, til, til sablé, brodé Autriche, brodé Mariguey, brodé Pirka, voile simple, voile brodé, soie, dentelle, wax, fil à fil, bazin riche, Getzner. Fekk leen ñu parcelle unité 12, juste à côté de la Sénélec. Téléphone 77 967 78 88, 78 193 35 35. Képp ko am ay jafe-jafe te bëgg ko la ci ñaanal, dawal gaaw seeti Imam Cheikh Sow Gaynde Fouta, mu ñaanal la ci. Ku Yàlla may xam-xam bu yéeme, xam-xam bu sell. Serigne Cheikh Sow Gaynde Fouta, 77 071 75 75. Yow mi nekk ci ay xat-xat, bëgg ku la ci ñaanal, jokkool ak Serigne Abdou Aziz Diaw. Ku Yàlla may ci xam-xam, ku fa dem dootoo ko réccu. Serigne Abdou Aziz Diaw, 067 83 37 ak 77 571 87 63.
Man nit ku mel ni mosuma ko gis, koo xamante ne balaa nga ko jot. Xaaral xaaral rek mu dégg li ma waxati. Allo, yow lan moo tax nga naqaree jot? Waaw, depuis sax nga ne ma egsi na. Waaw, baax na, man solu naa ba pare de, maa ngi nii taxaw, solu naa ba pare. Waaw, baax na, maa ngi lay xaar. Yow ma xa bàyyi ma, kenn du yow, dangaa ngiwale lu neex. Jeex na, maa ngi lay xaar. Ok, xaaral rek ma def ay mouvement ba xam lii yaram bi bañ kenn xamul lan la lii. Ay ndax la ran gisan gisa saxisan ran gisan gisagin dafa mel ni nag rotation des na. Xaaral, rajagi tagin rajagi tagin ran gisan gisa saxisan ran gisan gisagin rajagi tagin rajagi. Oh, des na rotation. Ay, musuma xam ne ndigg moo ñëw. Xaaral ma demaat. Ran gisan gisa saxisan ran gisan gisa saxisan.
Rek rek rek, bàyyi mu dem.
Ki cël.
Ba jël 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 ko ci kanam.
Yow li lan la? Doo dégg ñu ne rastaxin boo gis dafa am tag. Yow ana sa temps?
Mais temps bi ci kanam la.
Yow bàyyi ma, mu naan temps bi si kanam la del daaneel. Yow da nga ma fekk mënuma dara, xoolal sama lépp ba dara mënatuma ko. Doom nday ci loo nekk, lu tax nga may seetaan tamit ma?
Man du ma la seetaan. Ah, yow xam nga ne man sa góor laa, bala maa ñëw fii il faut que ma am fu ma jaar dàqarte.
Jàmmal naa, boo dee sama góor danga maa seetaan, ndax xam nga ne man damaa nekk ci milieu art, te milieu art dafa garaaw.
Waaw.
Wéruma fi mu ne nii, xoolal mënatuma dem. Lii te xam nga ndigg moo ñëw, mënuma daanu.
Non, yow sa lépp war a dem. Xoolal, xam nga nu ñuy def, li nga ma waxoon ci téléphone wax naa ko saa waaja.
Danga ma seetaan, wéruma li ma la waxoon. Waaw,
Yaa may dégg, bu dee seet moom rek lay def.
est-ce que wóolu nga ko?
Wóor na, ay na def lépp lu nekk sa yaram, ah, mën na koo seppi sànni.
Ay na yaa ma wax lii, dimbali ma, damay dem programme, dama naan bëxër ñett ña fa nekk maa leen dàq fecc, duñ ma du ma leen xool. Wóolu nga ko?
Moom bu dàkku rek sa yaram rek lépp la lay wax.
Waaw, baax na. Ah waaw, ba maa fekkee la bëri sa bëgg nag, nagam yaa ko wax rek, kon leer na.
Kon yaa jël sa bagage ñu dem.
Xaaral ma jël sama bagage ñu dem.
Mais li nga def baax na de, nii ci weeru koor nii nii, ah baax na, nan dem
Bàyyi ma, dama ko doon répété rek. Waaw, baax na ba mu sotti ak am fit kii ak engagé.
nan dem li des moom daal lépp loo kii rek wax ko ko. Fii mooy béréb bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, bu d'accord.
Ay waa kii du Maxa.
Na nga def waay?
Ah, ñu ngi nii rek.
Alhamdulilah.
Daal kàlla.
Barikàlla, nuyu ko. Leemu la tudd, leemu.
Alhamdulilah. Léemu.
Salaamaaleykum.
Léemu na nga def?
Alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm baax.
Noo tudd Léemu?
Waaw.
Ah, yow mii sa tur bi léemu na sa bopp ba pare, yow jarul ngay léemu soo jógee.
Ndeysaan.
Yow sa tur léemu na la. Yow maanaam yow jarul ngay xëy di léemu.
Jërëjëf, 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 jërëjëf,
Sooy dem bu léemu. Sooy toog bu léemu. Sa tur bi léemu na la. Yaay léemu.
Ay
merci beaucoup.
Man lu ma gis te nit ba wax ko, Yàllaa ma ko defal.
gis na la de, gis na la, gis na mooy kama la doon wax barki démb ci guddi, fecckat bi.
Waaw. Waaw.
Kii daal fecc moo ko dàq ci Sénégal, fecc.
Ah. Nga ni.
Te nag li ma gën a métti, fecc bu mu génne ñu jël ko ci moom.
Ah. Ah. Kon xanaa fecc yi bari moom ci ñu ko génne ci la bokk.
Ci la bokk.
Rantaj.
Ay rajax, loolu lépp moo ko génne, waaye du ci feeñ.
Teppërndel. Wangeetu. Lu waral loolu nag bara.
Léegi nag moom ay jafe-jafe la am. Léegi nag tunga de teew ñuy nataal ne nettali ko.
Salaamaaleykum papa.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Kebale sa tànk yi dañoo nekk ci koor.
Wax nga dëgg, maa ngi tuub de, maa ngi tuub bu baax a baax.
Waaw waaw.
Kii de sama xarit la, ndax man ak moom amuñu nëbboo.
Ah waaw.
Waaye Yàlla dimbal na ma ba wóolu naa ko, te ku mu wóolu rek wóolu naa la.
Dëgg la.
Ndax damay dund ci milieu bu garaaw, mu milieu art. Waaw, Aar mooy wàllu fecc.
Aar aar mooy.
Fecci.
Ah waaw waaw, taaxuraan ak lépp.
Waaw, yooyu noonu. Waaw, dama koy def maanaam macha Allah daal.
Waaw. Dëgg la.
Léegi nag mais instant yi li ma dal instant yi xaw ma lan la. Mën nañ damay am ay concours yoo xamante ne dama am problème mu sax wax wala fecc mënatuma ko.
Wax nga dëgg. Ah.
Mën naa waaj def lépp mais su ma duggee géew du ma wax.
Ah waaw waaw waaw. Doo mën a wax, doo mën a wax maanaam.
Du ma mën maanaam bu ñëwee bërëb comme exemple lee moo ngi ñëw, lee moo ngi ñëw, affaire yooyu comme ni nga war a dugg see yooyu après du ma mën dara.
Waaw. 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 Dugg cee nan maanaam ci feccam, ci taaxuraanam, ci lan?
Waaw, damay fecc maanaam sama tànk yi day bañ
Ah.
Day bañ.
wala sama ndigg affaire yooyu
Catal la jàpp, dañ laa liggéey.
moo tax mu ne xaaral ma ñëw bu fekk.
Sa yaram dis gann.
Dëgg la,
La nga war a def doo ko mën.
dëgg la.
Ci yooyu doo ko mën.
Du ko man.
Moom la.
Seet nag la bëgg nga defal ko ko seet.
Waaw.
100 laay seetee de.
Waaw, yor na téeméer. Yor na téeméer.
Li ma koy def sax bariwul de.
Yor na téeméer su aajee sang nga sang ko.
Ah. Ah ñaan jël ñaan ci sa soxla ak ñaari pettaaw yi nga jox ma, ma wax la yaay kan
Waaw.
Yàlla na ma Yàlla ma musal ci cot ak làmmeñ may tëj programme yi.
ak ku la laal.
Waaw, ba li ma ci bëgg am ko ci.
Tuddal sa taabi, sa taabi doo ko tudd.
Waxuma dëgg, waxuma dëgg.
Ak ndigg bu fekkee sa rotation nanguwul, say tànk demut, lépp wax ko ci.
Waaw, rotation bi waaw lépp lépp dama bëgg ñu xool kan moom def péta. Waxuma dëgg.
Ay wuy sa ba ndey, sa wërsëg tasaaroo na benn. Yow la nga waroon a boole yépp am ko. Ay liggéey say mbokk fecckat la liggéey ba gisoo sa tànk fii waroon ngaa toj Côte d'Ivoire, toj Ndar, toj Burkina Faso. Yow Bercy bi sax da ngaa waroon dem.
Wax nga dëgg.
Waaye nag liñ la defa te lii ñu la def nii, ay ku yow santal kii, santal kii, gërëm ko.
Waaw waaw,
Gis nga lu loxo def loxo dindi na ko. Man duma sax dimbale ku ne, ndax dafa am ñoo xam ne jëriñoo dimbale, waaye yow naa la dimbale, ndax da ngaa nekk li ma gis mooy yow da ngaa nekk ci yoon ñu téye la.
dimbali ma.
Xaaral tuuti moon la. Si tit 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 daan nga pikiiru.
Waaw waaw, déedéet,
Ah mustarate. Kon yow say tànk lan moo ko war a téye? Du dara lu ko war a téye.
Yow
Yow da nga
xaw ma
fan ngay piqûre, fan ngay piqûre, loxo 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 wala ci
kii yow
comme ça su ma feebaroo fii kii yooyu noonu.
kii gannaaw?
li ma gis nii say lépp loo xamante ni sa ndigg la jëm sa tànk moom lañ téye.
Waaw,
Yow il faut nga sangu, il faut nga sang la.
samay mbokk. Dëgg la,
Dama lay sang defal la garabu cat ak làmmiñ ñu bala foo dem toj ko
dëgg la. Ak delloo, ak delloo lu ma
Loolu nag
ak delloo.
waay def rek mu dalaat ci yow, loolu laa bëgg te bis bu
laa bëgg ci moom.
Yow ban fecc nga gënoon a opté, ban nga gën a mën?
jotee def naa la sëriñ. Waaw, bëri na.
Ban la? Ma xool, defal, jógal jógal def ma xool.
Ma jóg.
Tànk yi dana ko nangu. Ah demal, ah demal.
Ah da ngay jéem ma xool.
Xanaa rek ma jóg waaye sëriñ nag
Demal fii da ngay wax sa soxla rek.
nii naan nii naan nii di wëndeelu ko affaire yooyu, mais su ma nii.
Wëndeelul wëndeelul. Woor nañ de waaye garaawul.
Nee na ndigg li mooy bañ, ndigg li mooy bañ, ndigg li.
Ah yee digg li daa bañ. Toogal toogal ma woon la, toogal.
Ndigg li mooy bañ.
Xoolal, gis nga man sax damaa woor, dama lay woon rek ndigg soo waree baax dëgg nii.
Waaw,
Xoolal ventilateur nii, climatiseur, ventilateur, climatiseur. Gis nga nii la sa ndigg war a mel.
Ndigg li day nangu, day nangu di.
Sa ndigg nii la war a mel.
Noonu la war a ndax daa war a am ay ressort yu yéeg ak a wàcc, ay ressort.
Ndigg lu baax day rootewu. Mu ndigg lu baax day rootewu.
waaw,
Ay ressort la war a am yu yéeg ak a wàcc.
Utal 7000 benn ganaar gu weex nga andil ma ko. Nga bàyyi ban julli bañ ndogu ba noppi nga ñëw ma defar la foo dem toj ko.
jërëjëf,
Am nga ko.
7000 ak garab gu weex ak ganaar gu weex.
dinaa ñëw, dinaa ñëw. Léegi dama jël sa numéro envoyé.
Waaw, jokkal ak ma ko rek, jokkal ak ma ko rek.
Naa jokkoo ak moom mais nag sa
Nga xamante nan.
Léegi man dinaa fi ñëw tey la lan?
Waaw, tey la alxamis.
Tey la alxamis.
Léegi ma xool fii ak 2 fan man jour olof du ma ko xam tey la.
Baal ba samedi, samedi su ndogoo ba noppi ñëwal.
Waaw waaw,
Waaw, so waaw, jërëjëf.
jërëjëf papa, samp ma de su ma tekkee ci aar naa la teral.
Baax na.
Ah da nga tekki, di
Jërëjëf,
Baax na.
nga tekki, demal di nga tekki.
Demal, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Demal, maa ngi ñëw.
Ma xëy am na gàllaaj gu ma la waroon a jox de.
waaw baax, jërëjëf, jërëjëf waay.
Waaw.
Waaw,
Gàllaaj gi waxagu ñaata? 7000 mooy ñaata ci français?
mooy 35 000.
35 000.
Waaw, naa la jox 10 000.
5000 bi maa ko moom, dégg nga.
Kii demul ci Serigne Abdou Aziz Diaw ki nga xamante ne nii moom moo mën yooyu muy ñëw ci man. Baax na, xam nga ne Serigne su demee bay wati la të ki lii wati të samedi ci guddi dinaa la sang.
Global Textile, Serigne Cheikh Sow Gaynde Fouta, Serigne Abdou Aziz Diaw vous ont offert Guntaxu ak koor gi. Global Textile, ay ndaw yu xarañ ñoo fi nekk, dynamique te xam lu rafet lool, di leen di conseiller ci seeni achat. Global Textile, loo fa bëgg am na fa des tissus pour cérémonie, til, til sablé, brodé Autriche, brodé Mariguey, brodé Pirka, voile simple, voile brodé, soie, dentelle, wax, Fil à fil, Bazin Riche, Getzner. Fekk leen ñu Parcelle unité 12, juste à côté de la Sénélec. Téléphone 77 967 78 88, 78 193 35 35. Képp ko am ay jafe-jafe te bëgg ko la ci ñaanal, dawal gaaw seeti Imam Cheikh Sow Gaynde Fouta, mu ñaanal la ci. Ku Yàlla may xam-xam bu yéeme, xam-xam bu sell. Serigne Cheikh Sow Gaynde Fouta, 77 071 75 75. Yow mi nekk ci ay xat-xat, bëgg ko la ci ñaanal, jokkool ak Serigne Abdou Aziz Diaw. Ku Yàlla may ci xam-xam, ku fa dem dootoo ko réccu. Serigne Abdou Aziz Diaw, 067 83 37 ak 77 571 87 63.